Ki bu fekkee da ngay def wàllu politique, mu ngi jël ay misaal yu bëree bëri ci démarche bi nga xam ni moom la Barthélémy Dias di def, ba egg sax ci sous-estimer niveau bi nga xam ne am na ko, ba ni yu bëri ci wàllu idée, ci wàllu réflexion, ci wàllu démarche, xelu Malick Noël Seck la. War na koo sant bu baax. Ñu dellu soit ci moom anam gi mu jàngate, moom chroniqueur bi nekk imam Khalifa Ndiaye, ni mu jàngate niveau d'intelligence ak niveau politique bu Barthélémy Dias ba tax mu jàpp ni amul doole fii ci Dakar. Imam Khalifa Ndiaye ci Seneweb la doon waxee.
Ce gosse là, non, beneen affaire la. Xam nga, maa ngi rappelé wu ndeysaan. Am na benn week-end. Mu dajale ay tracteur ak yooyu, indi sotti ko biir kër góor gi, rond point Bougane Gueye Dany. Waa kër góor gi yépp commencé génn di tàccu. Ñu annoncé ni day defaraat tali yeeg yooyu. Keroog bi tracteur yi ñëwee, toog na fa pendant lu mat une heure wala lu ko ëpp. Xam nga nu mu def? Wàcc ci otom, bàyyi fa tracteur yi, dugg yéeg fekki Bougane ca kaw. Lan la fa waxan Bougane? Yàlla moom ak Bougane ñoo ko xam. Tracteur yi ba mu fa jógee, keroog bi mu wàccee ba tracteur yi jógee fa, boobu ba léegi tegaatuñ fa tànk. Ayda, ana li ñu doon wax naan dañ koy defar? Mais boobu lañ nax gaañ. Xam nga, dañuy jàpp ne Barthélemy mooy maire de Dakar. Ñu jàpp ne suffrage yi ñu amoon ci élection municipale yi ñu législative yi ñu weesu, mu jox leen pourcentage ba. Léegi nag bëgg a téye ci loolu nag, jàpp ne bu ñu dematee, bu yokkuwul du wàññeeku. Fekk nag nax na leen bu yàgg. Ñoom tamit ñu yaakaar ne moom, parce que li muy faral di wax bu wéetee rek, lu Sonko nekk maa ko nekk, maa ko jàngal lépp, maa ko jàngal fetal, maa ko jàngal nu ñuy dugale fetal, maa ko dugal fi.
Maa ko doon gunge, wax na loolu.
Yooyu ñuy wax, yooyu muy wax, te kenn mënut a taxaw weddi ko fa mu koy wax parce que dafa wéet. Loolu la leen naxee rek ba xëy jiitu leen, jiital leen. Ñu day ñu ne beneen bi ci des, man naka ngay xoole yow xeex APR, xeex Macky Sall, yàq ko lu mel ne xeme, nga wëlbatiku ci yenn gox yi nga ànd ak moom, yaakaar ne da nga ci am ndam. Fooy amee ndam? Ñëw Dakar naan nañu seet nu ñuy collaborer ak Bamba Fall ak yeneen ak yeneen. Mais quand même, bu ñu alhamdulilah rabbil alamin ba sénégalais yi amee maturité bu mat sëkk ak fulla ak fayda ak jom ju mat sëkk joo xamante ni tey wan nañ leen nii fii muus du fi naan ñeex, li ngeen bëgg doo am, système bi day wadd rek.
Erreur Barth.
Bëri na saaga yi, tëkku bi, surtout tëkku. Lii ma man defe naa, defe woon naa Aïda, présidentielle yi bi mu weesoo, moom dana toogaat ci ruq jàngat boppam. Ana ñu fi woote woon gat sa gat, ñu wëlbatiku ne la ñu ngi biir palais. Yooyu da nga ci jàng. Wax lu nekk Ousmane Sonko, la nga ko waxoon yëpp mu wëlbatiku mel ni dafa këppwaat sa kaw. Def teg ko lu nekk. Ousmane di gën a avancé, yow ngay gën a dellu gannaaw. Nga war ci am jàngat. Nga wëlbatiku élection jublu si, nga yaakaar ni Ndakaaru fii ñu toll nii, gis nga jeunesse bii ñu yaakaar ni dañu arrogant, dañuy yee fitna nag, non, romb nañ foofu. Mën nga def Ousmane Sonko lu ko naqari léegi, wala nga wax ko lu ko naqari, ñu jaayante ko yow ci réseaux sociaux yi, nga yaakaar ni loolu ñu bind ci réseaux sociaux yi moo nekk ci seen deret. Déedéet, ndax nit bu reewee reew gu toll ni ñëw mbéj la ci loxo ndeyjoor, tourneel nga mbéj ko ci loxo càmmoñ ba pare, lexu càmmoñ ba pare, soog a wëlbati ko ne ko ah mbéy baaxul, ngeen négocier toog. Mais ñiy wax ci télé yi yar nañ leen, am nañu yar, am nañu teggin, am nañu diine. Mais loolu kenn du ko campagne, kenn waratu koo campagne fii ci Sénégal.
Parce que dem nañ ba légitimer tey ay saaga wala ay xuppante ci campagne
Ma ni saaga moom ku ko fiy def, droit d'auteur jox ko waa APR. Waaw, man maa wax li saaga ku ko fi def, droit d'auteur jox ko waa APR.
Ci naka?
Saaga ku ko fi def, droit d'auteur jox ko Barthélémy Dias.
Parce que lañ daan dégg, dañ na Barth sax day mel ni kuy rétorquer, moom ci ay tontu la jàppoon na nekk. Ndax dañ ko doon provoquer du début jusqu'à la fin.
Kan moo fi Souleymane Jules Diop lan la def? Lan la def? Lan la waxul kilifa gu mag fii? Barth taxawul ci plateau TFM ne Ablaye Wade ak Ablaye Wade as bi mu amee, mu ne ko sa ndey moomu réew mi, sa baay moomu réew mi. Loolu lu mu tudd? Loolu lu mu ci jublu? Nekkul ci biir prison bu Ndar, bu Tambacounda la xawma, bu Kédougou.
Tamba.
Suñu yaay ji fekk ko fa, ay ndey kii Aminata Mbengue Ndiaye fekk ko fa. Mais lan la ko wax? Boo demee ne ndéem si yàlla si bu ñu reppee ba liste député yi gisuma ci sama bopp, dugguma ci wala jàlluma, lam ca teg kenn mënu la ko nettali.
Ci la Aminata Mbengue ñëw nettali ko ndem si Yàlla si, ndem si Yàlla si daw gaaw dugal ko ci biir liste bi, ca la nekkee député ci biir. Donc am na loo xamante ni boo ci amee mbubu, am ci mbaxana, da ngay yaakaar ne am ci tubéy wala am ci tubéy sax, da ngay yaakaar ne am ci geño day doon farata. Fekk nag geño amu ci, da ngay jekk ba mu yàgg rek sa tubéy sumeeku.
Ndax da ngay jàpp amul maturité politique, ndax da ngay jàpp devant Ousmane Sonko?
Non, xam nga problème bi d'abord, balaa balaa maturité politique, dafa am luy jiitu ci yow, muy xam-xam.
Parce que bu dee
Gis nga, xam-xam moo lay teg ne la yow yaay kan, nan nga war a doxale. Bërigo bu fees du mos a yëngatu. Les tonneaux vides ne font que ni ngeen koy wax di bruit. Mais yi nga xamante ni dafa fees dell ba ni deñ, boo ko bëmaxee doo dégg sax benn bruit. Léegi nag ñi nga xamante ni seen bopp mokk nekku ci, mokk mooy yuur guy capté xam-xam boo xamante ni mën nga toog. Mais am na loo xamante ni su ma ko waxee sax dañ naan kii dafa exagéré, mais du xam-xam.
Mais gunge nga ko politiquement, xam nga kan mooy Barth, xam nga luy
Gunge naa ko politiquement.
Oui.
Kenn werantewu ko. Mais fa mu doon xam-xam bi, lu mu ñàkk ñàkk ñàkk, lu mu ñàkk ñàkk ñàkk, daan nga xam ni am na loo xamante ni nekk. Xam nga tey yenn yi muy def ci plateau yi. Mais na gërëm Malick Noël Seck. Bëri na lu wax, Malick Noël moo ko koy bindal.
Ah bon?
Maa la wax lii, moo ko koy bindal balaa muy dem émission, woo ko ne ko diw nangam nangam, mu teg. Malick ne ko fii jaaral fi ay Sénégal yi mu topp naan SEN, yooyu yëpp xalaatu Malick Noël Seck la, du xalaatam wala ñu mel ne Malick Noël Seck. Ba noppi nag bu génnee nag def buzz ci plateau yi, ñu ne woo ngan na mango. Déedéet, xam-xam bi nekku fa, xam-xamu naq la. Mooy jële lii fii, toog natt ko ba natt ko pendant une semaine ou 2 semaines, provoqué benn émission boo xamante ne war nga ko def ak Aïda, wala nga def ak ko Diallo, wala nga def ak ko sama doomu baay ji muy Pam Ngagne Ndiaye. Bu demee nag du may Pam Ngagne fu mu yee, fu mu nooyee. Xam nga lu mu njëkk a def? Bismillahi rahmaani rahim, Pam Ngagne jëlal, yaa moom wax ji, jëlal bokk man joxoo ma nag. Xool yooyu du débat du.
Li nga xam ni mooy niveau bu Barthélémy Dias ak suufe gi nekk ci niveau am ci wàllu doxalinu politique. Ñu ngi jégalu bu baax moom imam Khalifa Ndiaye ci jàngat bu am solo boobu, waxtaan boobu mu ko doon defee ci Seneweb. Ci wàllu boobu la ñuy des. Am na ñoo xam ni ngañaay li nga xam ni Pastef gagné na ko ci élection législative doon lu néew lu muy am ci histoire du Sénégal, dañu ko bëgg a xajamal ci naan waa PDS ci jamonoy Abdoulaye Wade CAP 21.